Ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbale koog journal bi L'Observateur.
Ñu door ak journal bi di L'Observateur. Mu mel ni itam wàllu fraude géotechnique la rek daal di xëy fësal. Scandale TFG la rek daal di peli nu mel. Directrice bi générale di Penda Sow, moom itam lenn ci loo xamante ni itam dabe na ko ci mbir mu ni mel. Section de recherche itam amal ci mbir mu am solo ba day daal di daaneel ñenn ci ñoo xamante ni dañoo rek laale ci mbir mu ni mel. Yenn ci ay entreprise itam yoo xamante ni nag jot nañ leen tudd ci wàll wi, seen ak lim toll na ci ñeent ci ay entreprise ci mbir moomee. Lu soxal itam wàllug route yi, bâtiment pont dans un mépris total des normes ak itam li nga xam ne moom moo di rigueur scientifique. Benn ponk la boo xamante ni nag jukkee nañu ko ci L'Observateur. Leneen itam loo xamante ni gis nañ ko ci mu di benn Sénégalais boo xamante ni nag ay atam mi ngi toll ci 14. Moom moomee nag di wéy ci turu Ibrahima Seck, dañu ko rek daal di faat foofee nga xam ne moom moo di ca Manchester. Mu doon lu doy waar loo xamante ni way juróom bu jigéen daal dina yëkkati yenn ci ay kaddu ci L'Observateur. L'Observateur ak Tabaski 2025, li nga xam ne itam moom moo bàyyeekoo ci xutba yi ci li nga xam ne nag moom moo di jàkka yi ak jumaa yi, bokk na ci ñu dël di dëppoo ak li nga xam ne nag moom moo di ay valeur, bokk cam ci li nga xam ne moom moo di wàllu respect. Ci yooyu jamono ñu amal 137eel bi yoon muy pèlerinage marial bu Popenguine, la Vierge Marie célébrée comme mère de l'espérance. Lu ni mel benn ponk la, mi ngi ci page 3 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen yéenekaay.
Yéenekaay bi di Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci réew bu Sénégal ak itam Chine, la ñuy nas ak nocci bëgg cee ànd ngir développement wu ñaari dëkk yi. Loolee la rek daal di xëy fësal. Laaj la woo xamante ni itam daal na koy samp ci li nga xam ne moom moo di Enquête. Pékin ak itam Dakar, la nga xam ne moom moo di seen ak mëbét.
Le Quotidien.
Candidature wu ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew bi woon ca Nations Unies, nga xam ne itam daal nañ koy jàbba jonge fii ci réew bu Sénégal, te itam déggeewuñu lenn ci li nga xam ne moom moo di gémmiñam ñi féete ci pouvoir bi. Wax ji nga xam ne itam daal nañ koy yëkkati ci wàllu woowee, une sale polémique la ko rek daal di dippee. Ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllug biti réew, moom Yacine Fall, ki nga xam ne moom moo di Aminata Touré itam, yenn ci ay leader yu Pastef, lenn ci loo xamante ni daal nañ koy yëkkati ci ay kaddu. Bëri na ci askan wi ñu jàpp ne kaddu yooyu nag warul woon wala bokk yellul woon ñu koy rek daal di yëkkati, toj gémmiñu Sàmba te xamuñu lan lay wëlis. Moom Moustapha Diakhaté itam ñu ngi koy xaar foofee ca dikk ngir kaddu yoo xamante ni dañu ne da koo yëkkati. Page 8 bu li nga xam ne moom moo di Enquête dikkaat na ci bu baax a baax. Wàllug yoon itam ak yorin bi nga xam ne moom la ñu yoree woon ANAMO, Maodo Malick Mbaye ñu ngi koy xaar ci kanamu juge bi 23 fan ci weeru juin ngir rek mu daal di indi ay leeral ci mbir mi nga xam ne moom la ñu ko dénkoon.
Le Soleil.
Le Soleil dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñu nemmeeku fii ci réew bu Sénégal, moo xam ci jullit bi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci jàngu bi, li nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci ay ñaan lool fii ci réew bu Sénégal, Tabaski bi ñu jóge ak itam pèlerinage marial bu Popenguine, Pentecôte bi itam naka noonu. Moom président Bassirou Diomaye Faye, ci li mu woo Sénégalais yi mu soxal wàllu dialogue ak itam concertation, mu ñeel waxtaan bu baax a baax, Chérif.
Libération.
Libération ak itam mbir mu doy waar, Médus Sénégal siphonné de l'intérieur, lu toll ci 800 ci ay millions yoo xamante ni dañ ne rek dañu ko daal di détourné. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Diggante atum 2023 ak itam atum 2024 la ñu nemmeeku yenn ci loo xamante ni itam dañu ko rek daal di salfaañe. Lépp tënku itam ci mbirum faux Chérif Dia. Lu soxal itam li nga xam ne moom moo di assiette foncière bu palais bu justice bu Guédiawaye, Cheikh Gueye ak itam Mohamed Anas Bachir Wane ba daal nañuy génn fa nga xam ne nag moom moo di ca Ndungu Siin, maanaam ca prison. Chérif Dia, mu mel ni itam Libération dikkaat na ci mbir mi bu baax a baax. Ci kaw itam ñu ngi ciy gis prison Bassirou Diomaye Faye, dialogue bi nga xam ne moom la woote bëgg ko ci Sénégalais yi.
Ñoom ñoo accusé woon Ismaïla Madior Fall, donc ñu ngi ci bracelet électronique. Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci Tabaski bi, ginnaaw ñenn ci aji góorgóorlu yi biñ ci Génnee tey jile la gën a tar, ndax itam ku nekk xam na ne bu ñu jugee ci feet, poche yi day bënn daanaka. Mu mel ni nag beneen ab yoon woo xamante ni itam daal dinañ koy jëli di dund ak ki jafe-jafe. Mu mel ni Moustapha Diakhaté ca kanamu dikk moom ki nga xam ne nag moom moo di imam Babacar Ndiour itam, ginnaaw ba mu doon xutba ca Moussante, diwaan bu Thiès, nee na réew mi nekk fii li nga xam ne nag moom moo di borom daraja daanaka déli la. Kàddu la yoo xamante ni nag moom la yëkkati: "On veut tirer tout le monde vers la pauvreté." Loolee ay kàddu la yoo xamante ni bu muy xutba la ko amal.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien di kàddu bu baax a baax ci tournée économique ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Moom njiit bu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, dox na jëm ca daal di rek amal ab contact ak li nga xam ne moom moo di réalité bi. Page 5 moom moo ko jukki.
Les Échos.
Les Échos di kàddu bu baax a baax ak commission d'instruction bu Haute Cour de justice. Moom Sophie Gladima daañu ko auditionné ni ki ëllëg incha Allah. Mu mel ni nag commission bi jamono yi nag mode fast track la ñu rek daal di bëgg a jëmmal. Possibilité la ancienne ministre wile daal di sàkku ak bàyyi nëgëndiku, bu ko defee mu mën a ñibbi ci ak njabootam. Imam Babacar Ndiour itam mu ngi ci suuf bi nga xam ne moom moo di yéenekaay boobee.
Vox Pop.
Diggante Tabaski, Pentecôte ak itam pèlerinage marial bu Popenguine, li nga xam ne itam dund nañ ko ci wàllub diine fii ci réew bu Sénégal ci fan yi ñu génn, loolee rek daal di waxtaanee moom président Bassirou Diomaye Faye ak càkkutéefam.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien, week-end wu Tabaski ak itam Pentecôte la rek daal di xëy fësal. Mu mel ni un peuple de fête, une même ferveur. Loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Sud Quotidien.
Enfin Record.
Record la ñu koy jeexalee, dikkaat na bu baax a baax ci match xaritoo wi nga xam ne daañu ko amal suñu diggante ak réew bu Angleterre. Ni ki tey jilee la ñuy koy amal bu 18h45 jotee. Jot na ki nga xam ne moom moo di Pape Bouna Thiaw wane bu baax a baax li nga xam ne moom moo di xarañteefam ak itam li mu mën. Yenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal dina ko yëkkati, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Record. Moussa Niakhaté itam daal dina yëkkati ay kaddu: "On n'a pas un esprit revanchard." Ay kaddu la yoo xamante ni nag mi ngi ci page 6. Ginnaaw page 6, page 5 waxtaane nañu ci li nga xam ne nag moom moo di beach soccer, maanaam footballu li nga xam ne moom moo di tefes gi. Alseni Ndiaye di capitaine bu ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yi, ba noppi itam di taxaw ci kanamu caax yi: Nous ne sommes pas loin d'atteindre notre objectif, maanaam li nga xam ne moom moo di suñu bëgg-bëgg no soreeguñu ngir rek daal di koy laal. Page 5 itam ñu ngi ci gis ki nga xam ne moom moo di Mané Ñanco, mi ngi ñuy wax mbégte wi nga xam ne moom la am ginnaaw itam bi mu siyaari jee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Sadio Mané nee na ab mbégte la am, namaat itam delluwaat foofee ngir am matal li nga xam ne nag moom moo di aj gi. Record daal dinay xaatim loolee. Record ñu mën ko am 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Chérif, nga jënd ko, liir li nga xam ne nag moom moo ci nekk, nga xam lépp lu soxal actualité fii ci réew bu Sénégal. Mondial 2026 itam, voilà, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 8 bu li nga xam ne moom moo di Record. Chérif Dia, loolee lépp mënees na ko liir, bokk ci wàllu tàggat yaram. Leneen ci lu soxal wàllug société politique ma nga ca L'Observateur, 20 dërëm képp ñu am ko.
Ancelotti nga xamante ne bërki dem lu jóge Real, premier match am ak Brésil kon tey ji ci ngoon la ak waa Paraguay incha Allah.
Exactement. Rebond impératif la rek daal di lu mel tey jile. Chérif, ñu taxaw ci ban yéenekaay?
Mën nga ñëw ci Sud, waaw.
Ayca.
Waaw, Sud, waaw, Sud mi ngi noonu. Kon Alaaji Malick, gis nga ko, mu mel ni weekend la boo xamante ni.